Salaamaaleykum papa, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Serigne Sène. Waaw.
Papa Serigne Sène, ñu gis li nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna, mooy mbir mi yokkute courant bi ci la doon xeex te ba Yàlla dogal ñu teg ko loxo. Tey ñuy laaj Sénégalais tey seen maanaam seen xalaat tey ci loolu tamit.
Ah, suñu xalaat bi moom, ñun daanaka xalaat bi benn la rek, parce que ñoom gouvernement bi ñoo fi déclaré ne 2020 2021 courant bi dana doy te dañ koy wàññi ba pare, danañ wëlbatiku di jaay sax, dañ am courant bay jaay ci sous région bi. Maanaam kon ñoom lii bu ñu ko defee day mel ne seen wax jooju dafa deñ. Te tamit ñi nga xam te ne ñoom dañuy ñëw di manifester pour di def ay flyers, di dugg ci kër yi, di joxe ay këyit, di ko sensibiliser gars yi, loolu dafa nekk loo xam te ne nii maanaam loolu yoon moo leen ko may, parce que boo amee loon lu la naqari ci réewum démocratie, da nga war a taxaw kaas li nga xam te ne moo la naqari. Loolu ñëpp am na seen droit. Jàpp nit di ko tëj, maanaam Guy Marius Sagna moom dama gis ne gars yi dañ koo singili, ndax dafa mel ne fekkee ne da nga nit ay nit dañuy def ay manifestation, yow nga jàpp leen, dem ba nga xam ne bàyyi nga ñeneen ñi, keneen kenn jàpp kenn rek singili ko daal di koy tëj ber ko noonu, day mel ne yow kooku da nga koo téyel dara. Dañ ko war a bàyyi nag, parce que li muy def lu légal la, dafay kaas rek, parce que population Sénégal dafa mel ne ñoom affaire bi ñoom dafa duggul seen bopp. Te lii ñun ñëpp ñoo ci war a jóg di ci wax, ndaxte yokkum courant moom loo xam te ne nii ci poosu nit doomu aadama yi nga ko fas yéene dindee. Senelec bu ñu amee problème, ñoom dañ ko war a régler ci seen xaalis, parce que fii ñu ngi fiy dégg ay xaalis yu bëri ñu di ko jël fii ci réew mi. Xaalis boobu ba léegi kenn lijjanti ko, kenn xamul xaalis boobu fu mu dugg. Léegi loolu la ñu war a lijjanti kay, jox ko Senelec wala ñu di ko fajee affaire yi nga xamante ne moom la ñu bëgg di noté doomu aadama yi di ko jël ci seen i poos. Loolu ci bopp moo jaadul, loolu ci bopp nañ ko war a arrêté. Waaw, war nañoo waa nguur gi daal war nañoo seetaat seen bopp, parce que lii moom jëmul kër, di yokk di yokk di yokk di yokk, te yow lu wax joo wax boo ko waxee tey bañ ne nit ñi ne lii am na, boo léegi nga génn ci wax yeneen wax yooyu amul. Te itam manifestation moom dafa nekk loo xam ne réewum démocratie dafa war a am. Nekkul ne yow ku manifester rek yow da ngaa contre nguur gi, c'est que nit ñi dañuy amu naqar. Yokk courant dafa métti, léegi dund bi dafa métti, cher na, am na ñoo xam ne sax bu ñu añee du ñu reer. Loolu am nañ ko léegi, ku duggul ci dëkk bi doo ko xam. Ñoom xaj na fañ toog foofu ci seen ruq yooyu ak seen oto yu neex, seen climat yi di leen, seen climatisation yi di leen upp, ñoom duñ ko xam. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy nekk ci banlieue yeeg di dem ci kaw gi di dem ak a ñëw, ñun dañ koy xam. Léegi nag ay manifestation yi ñuy jàpp nit ñi, loolu moo dul yoon, loolu moo war a jeex Sénégal. Waaw, wasalaam.
Gis nga jamono ji day bëgg a doy waar, ndax nit bu dee da ngay kaas luy dëgg ci réew, ñu ne la ràpp tëj, xam nga boobaa dana doy waar lool lool lool. Te kii li muy kaas du moom boppam rek de, ñun Sénégalais yëpp la, ndax ku ci fayul courant it say doom a ngi lay fayul courant wala say parents ngi lay fayul courant. Comme mbiru courant la doon kaas lu am solo, loolu waroon nañu sax am jomb jomb joo xam ni war nañ koo téye muy def 3 fan ci kaso bi. Yàlla na ko sama borom génne, man de laa koy ñaanal, waaye lii nii metti na lool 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 lool. Benn 15 millions d'habitants, benn nit jóge ci di kaas ba ñu téye ko, te 1 million bi sax jóguñu def mu mobiliser pour ñu bàyyi ko, loolu metti na waaw.
Tey kon tey li nga xamante ne mooy tey sénégalais yi tey maanaam ba yow ba tey ban kii nga leen di dénk, yan kàddu nga leen di dénk tey ñu moytu li nga xamante tamit tey mooy yenn manifestation yi ñu ngi koy def tamit yoo xam ne indi ay yàqu-yàqu tamit?
Xam nga loolu moom baaxul fenn, baaxul ci réew, baaxul ci ñiy jaay, baaxul ci kenn, comprendre nga? Ndax tey manifestation tey saa yu amee rek nit a ca yàqule, kooku mën na bañ a defar dara ak état bi, mën na doon commerçant buy jaay njaayam, mën na doon kuy dem hôpital sax, dem ba mënatul dem hôpital di wiire ka wiire ka daw saxaar seeg yooyu yëpp muy doon tardement. Kon manifestation baaxul ci benn réew. Réew loo ko gis lu koy doxal waxtaan juboo mooy doxal réew. Waaye comme Macky Sall de woolu na leen, dégg naa daf leen woolu, man de bu ma sañoon ñoom ñu wuy ji ndax waxtaan.
Waaw, man sama xalaat bu gàtt si lu ma si xam, pour man courant bi askan bi yëpp la yitteel. Waaw, pour man ñu wàññi ko dina arranger ñëpp, ndaxte dëkk bi jamono ji dëkk dëgër na dëgër boo xamante ne xam nga buñ naree yokk courant bi dina doon li xamante day métti si askan bi. Waaw, pour man sama xalaat daal ñëpp si war a ñaxtu, waaw, ñu mën a wàññi courant bi, ndaxte ku sa loxo jotu sa ginnaaw bi la bëggee yokkal courant bi, wax dëgg Yàlla day métti, waaw.
Tey ñoo gisee li nga xamante mooy Guy Marius Sagna li mu doon kaas tey ba ndogal fekk ko si tey?
Waaw, pour man comme que gouvernement bi moom dañ kaa war a ñaan, xam nga, ndaxte courant bu ko wàññee suñu arrangement la ñun ñëpp. Waaw, bu ko bëggee yokki day métti si ñun. Waaw, sama xalaat daal pour man war nañ kaa mën a libéré waat, waaw, mu nekkaat si jaamu daal.
Ñun daal suñu xalaat mooy affaire Guy Marius Sagna daal mooy maanaam xam nga moom man li ma gën a métti mooy moom li muy kaas bu doon affaire boppam la rek amul problème, mais askan wi yëpp la affaire courant. Mais du courant rek sax, xam nga courant bi dafa bees rek, Mais liñ fi yokk bari na, te moom li muy xeex du pour moom, du pour boppam, du pour famille, du pour leen, pour askan wi yëpp la. Pourquoi nit ñi ñëpp man ñëw jóg pour jàpp ci? Xam nga nag, li ma gën a métti mooy action bi ñu def nii, parce que boo xoolee affaire yi, dafa mel ne moom dañ ko soxla woon, mais nag mënuñu ñëw ci moom direct. Léegi ñu boole ko ay nit yóbbu dem garder te quelque temps séparé. Ay léegi li ñu bëggoon am nañ ko. Li ñu bëggoon mooy moom faagaagal ko lañ bëgg rek nag. Te gis nga lii pareegul, ci kanam la jëm, pareegul de, pareegul. Mais moom Sénégal ñëpp war a jóg jàppale ko, parce que lii mënul wëy. Lu mënul wëy na nañ fexe mu arrêté rek. Loolu rek mooy solution bi. Ñun ñëpp nañ mobiliser jàpp ci, su ko defee affaire yi mën a kii, Sénégal jëm kanam.